Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar.
Dal leen ak jàmm. Mariage Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily, ginnaaw tas goo xam ne doonoon ko waxtaanee, mu mel ni rek seenug sëy daal dinay defaruwaat. Soumboulou Bathily daal dinay dellu ca kër borom këram googule di Abdoulaye Diop Khass. Ginnaaw nag ab live boo xam ne moom Abdoulaye Diop Khass doon na ko def, ña nga cay nemmeeku appelub Cheikhou Gueye di Saneex. Moom Saneex nag ma nga mel ni kuy cokotaan Soumboulou rek, ndax ma ngay wax ak moom muy ree ba nga xam ne Abdoulaye Diop Khass ci boppam ma ngi koy laaj lan la la wax, ndax nag boobu ba léegi yaa ngi ree rek tëw a arrêté. Live ba nag ña nga cay nemmeeku amour boo xamante ni dakkut benn yoon, amour buy continuer di wéy ci diggante Abdoulaye Diop Khass. Beneen amour bu ñu nemmeeku bokk na ci amour Pape Sidi Fall bu 2STV ak jabaram ja di Khadija. Ma ngi koy xamal ne ko moom kat dina bàyyi togg ngir ñu arrêté di xuloo. Loolu du samay kàddu, kàddu Pape Sidi Fall la. Pape Sidi Fall ma ngay xamal soxnaam soosu di Kaja naan ko dootuma toggati ndax ñu arrêté di xuloo. Saa bu ma toggee danga naan togg bi neexul wala nga koy sikkal, ba tax na man mii damay arrêté togg. Khadija lam ko tontu bokk na ci loolu yëpp source de motivation la, dama lay motiver à ce que nga def lu gën a baax, looloo waral ma lay critiquer. Ñu jàll ci Mia Guissé. Mia Guissé mi nga xamante ni Soda Mama Fall da ko fekkoon ca gàlle effort, ñoom ñëpp nag la ñu fa fekk. Waaye kii di Mia Guissé, ginnaaw bi nga xamante ni rek laaj na Soda Mama Fall ab question bu jëm ci wàllum jom, jom ji nga xamante ni artiste bu jigéen bi war na koo am ngir yeggalib liggéeyam ba kenn du ko yab. Soda Mama Fall ma nga dugg ak moom ci sëy. Ca kaw tontu ba nga xam ne tontu na ko ko, moom Soda Mama Fall ma nga koy xamal naan ko jéeg buy sëy bokk na ci ngay muñ luñ la defalul nga xam ne defaluñ la ko, loolu yépp day tekki ne am nga jom. Bokk na ci itam lii tax ñu ràññee ni am nga jom muy bu sa jëkkër defee benn nga daal di def 100, bu la nee indi li ma la defoon nga ne ko def naa ci nangam. Mu doon loo xamante ni nag ay kaddu la yoo xam ne Soda Mama Fall daal dina ko koy yëkkati di ko ko tontee moom Mia Guissé. Keneen ku gis ne gaaral la bokk ci jëkkëram ji nga xam ne moom moo nekkoon jëkkëram di No Face. Moom No Face nag dafa daal di posté ab photo Soda Mama Fall di ko wax ne ko yow yaay maire bi nga xam ne yow rek la ñu jara tàllal micro, ndax nag yow yaay wax lu am importance ci réew mi, rawatina ngay ñaax jigéen ñi. Kon nag exemple nga, yow rek yaa jara dékk micro. Moom No Face nag loolu la daal di xamle ci ab compte Twitter am, di sargal wala di tagg ki nga xam ne moom mooy Soda Mama Fall, ginnaaw réponse am boobu nga xam ne tontu na ko ci digg Mia Guissé ak Gàlle Effort. Keneen kuy dëggal mbëggeelam ba tey di Aïda Samb. Aïda Samb mi nga xam ne moo bokk Prince Art, Aïda Samb chanteuse. Waaw, Aïda Samb ca King Fahd Palace la doon defee dîner de gala. Abbas Jarju di borom këram ànd ak Fatou di wujjam, ñoom ñaar nag ña ngay wane seenu cofeel ci seenu borom kër. Aïda Samb ci boppam, ginnaaw ba mu woyee borom këram googu di Abbas Jarju, ma ngi koy xamal ne ko ñun man ak Fatou sama aawow kër namuñu dara, lu ñu nam mi ngi ñuy xaar ci suñu biir kër. Looloo tax sax ba Aïda Samb moom mi nga xam ne moom mooy ndey mbi ligi daal dinay gërëm borom këram di ko waxal ne ko suñu kër gi nu dëkk sax ñoo mettre à l'aise ba soxlawuñu dara ci biti. Muy ay kàddu yu ngërëm yoo xam ne moom Aïda Samb daal dina ko yëkkati jëmee ko ci borom këram googu di Abbas Jarju ak Fatou di aawab Abbas Jarju. Keneen ku dem ca effort bokk ci Kiné Lam, moom nag dem na ca gàlle effort. Waaw, la mu ca xamle bokk na ci coono gi nga xamante ni jigéen ñaa ngi koy daj di dundu aar, rawatina boo amee borom kër am doom. Li ko ci dimbale bokk na ci goro bu baax bi nga xam ne amoon na ko muy yaayu dogo. Moom Kiné Lam di ay kàddoom ba tey ma ngay xamle ni am na benn tournée bu ñu waroon a am ca Gàmbi, waaye nag mu waroon a dem ba sax ci ñoom ñi nga xam ne ñoo tëgg soirée ba dañ doon wax bu Kiné Lam demul ca Gàmbi soirée bi du neex wala soirée bi du antu. Moom Kiné Lam mu jaral ko mu daal di fi bàyyi doomam joo xam ne da ko waroon a nàmpal, daal di koy dénk goroom boobu nga xam ne moo ko ci doon jàppale. Looloo waral mu dem. Bokk sax ci moom li nga xamante ni réccu na ko jëm ci aaram, ndax nag nee na bu yëgoo du dem ca la nga xamante ni moom mooy ca soirée ba. Loolu nag jooyloo ñi nga xamante ni ñoom ñooy artiste ya fa nekk ñëpp, ñoom ñëpp daal di sumboo seeni rongoñ di jooy. Moom Kiné Lam ba tey yamul foofu, ma ngay ñaax xale jigéen ya naan leen fulla ak fayda mooy tax nga yegg fa nga jëm, ngor ak fulla ba tey mooy tax nga yegg fa nga jëm, rawatina aar bi nga xamante ni moom mooy musique. Ku la ne dafa yomb rek daf lay nax, ba tax na yéen ku ci daj dara itam dajaguloo ko, ndax nag aar bi metti na, tiis na, fulla ak fayda dong moo la ci mën a génnee. Lool di kaddu ñaax yoo xamante ni Kiné Lam Mame Bamba, la diva de la musique sénégalaise, génne na ko jox ko xale nga xam ne ñoo nekk ca gàlle effort. Keneen ku wax mitit bi ci aar bi di Serigne Ngagne, Serigne Ngagne bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Moom Serigne Ngagne nag wax na ci problème yi nga xamante ni producteur yaa ngi koy am jëm ci seeni production. Waaw, financement yi nga xamante ni ñu ngi koy laaj président Macky Sall wala sax nguur bu Sénégal, ba Léegi mënuñu koo gis, ndax nag dañuy topp di la laaj ay kayit yu dul jeex, nga topp ci di langar-langari. Yooyu bari na ci artistes yoo xam ne amuñu jotam, ndax nag li leen ñor mooy seen fula ak seen fayda ak seen ngor, duñu ko yàq ci fenn. Serigne Ngagne ba tey yëkkati ay kàddu yoo xam ne ma nga koy wax président Macky Sall, naan ko na jàppaat ci seenu combat ñoom artistes yi, ndax nag sonn nañu lool. Kon nag président Macky na xoolaat bu baax a baax naka lay def ba ñogor aar bi, ndax nag ñoom ci artistes yi ci boppam sonn nañu, dee nañu, tàyyi nañu ci aar bi. Ba tey la ñuy desandi, ndax Thiat Seck ci boppam, ginnaaw ab soirée bu Pape Diouf doon amal ca cosaan, dafa daal di dem subir ab humiliation bu doy waar. Moom Thiat Seck, boo ko xoolee ca TikTok, ma ngay ŋàññ ak di wax naka sudut noonu ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Pape Diouf, leader de la génération consciente. Moom Thiat Seck, ginnaaw ba mu demee ca cosaan nag, bàyyi wuñu ko mu dugg benn yoon, bàyyi wuñu ko mu presté. Loolooy li ko metti ba tax mu génn di ŋàññ ak di wax naka sudut noonu ki nga xam ne moom mooy Pape Diouf ak ki ñoñam. Waaw, mu doon nag lu sénégalais yi ñaawlu loolu. Moom Thiat Seck duggul benn yoon ca soirée Pape Diouf. Ñu bari di laaj nag ndax Pape Diouf yëg na lu ni mel. Moom Thiat Seck mel ni luy dëggal loola, ndax nag dafa daal di jox baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñoñu Pape Diouf ak Pape Diouf ci boppam, ndax lu mu bon bon mënoon na koo bàyyi mu dugg, ndax moroomu artiste am la. Ñu jàll ci Oulita, Oulita bu Maam Ndiaye Savon. Waaw, Oulita bu Maam Ndiaye Savon laa la wax de. Ginnaaw bi Maam Ndiaye Savon génnee wax ni dàqul Oulita benn yoon, daf ko ne rek mu toog këram xaar ko. Moom Oulita génn na daal di démentir lu ni mel. Ma ngay xamle ni Maam Ndiaye Savon daf koo dàq, dàq bu bon, dàq bu ñaaw, ndax nag la waral mu dàq ko ci boppam la Oulita ñëw di ñu leeral. Bokk na ci ab doomam bu feebaroon, moom Oulita mu daal di am retard. Ma nga ñuy xamal sax ba tey ni du moom dong moo tardé woon jour boobu, waaye moom kott moom dong la ci Maam Ndiaye daal di dàq, dàq bu bon, dàq bu ñaaw, ndax ba mu koy dàq ay rakkam ki employé yu mel ni moom ña nga fa woon te seetu ci dara benn yoon. Ba mu ñëwee ca këram, moom Oulita itam dellu na woo Maam Ndiaye Savon ne ko lan laa def, mu xamal ko ne ko xoolal li nga def ba ma dàq la. Mu doon ay kaddu yoo xam ne Oulita ci boppam moo ko daal di génnee, di ñaawlu sortie bi nga xamante ni Maam Ndiaye Savon daal dina koy def, wax que ni dàq ko benn yoon. Ma nga ñuy xamal ne du dëgg, du yoon, ndax Maam Ndiaye Savon ci boppam moo ko dàq, waxu ko benn yoon demal toog sa kër xaar ma. Ñu jeexalee ko ak ngóor bu Adja bu Patisen, Adja mi nga xamante ni série koor gi la woon daan daw ci série télévisée yi. Moom ngóor nag ma nga ñuy xamal li waral série boobu ñu arrêté ko, bokk na ci waa Patisen seen budget bi nga xamante ni dafa wàññeeku ci période Covid bi, ndax nag ku ne xam na ni Covid bi dafa metti woon lool, rawatina ci ñoom waa Patisen. Dem nañu sax ba pay gañ leen doon fay, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon jouer série boobu di Adja, fayuñu leen ko woon ci mujjantalu série bi. Ba tax na sax moom ngóor moomu ma ngay indi leeral jëm ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ne lomotif yooyu, vidéo lomotif yooyu nga xam ne doon nañ leen ko tuumaal moom ak Duudu, moo tax ba ñu arrêté série boobu. Ma nga leen ñuy xamal ne du dëgg, xëy na nag ñàkk a xama waral ñuy jàpp ne looloo ko waral, waaye du lenn lu dul budget gi nga xamante ni waa Patisen doon nañ ko génnee jëmee ko ci série bi, xëy na moo wàññeeku woon ba tax na rek série boobu daal di arrêté. Ndax nag ma nga ñuy xamal ni scénario bi ñu mujjee joué jëm ci série Adja boobu bokk na sax ci li nga xamante ni ñoom fay ñu leen ko benn yoon, te dañu leen a woo waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga ñu def ko. Kon nag ñi jàpp ne lomotif yooyu moo waraloon ñu arrêté série Adja, ma nga leen di xamal ne loolu teguwul fenn lu dul seenu xelu bopp. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, ñu leen di jox dig daje ni ki ëllëg fii ci Feeling Dakar TV.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Electro Boutique. Ma ne la Destock Electro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Electro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Electro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Electro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.